Xew Touba lu metti la, njàqare ak musiba ak jafe-jafe. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Message bi nag, état du Sénégal lañ koy adressé directement, rawatina ministre bi nga xam ne moo yor wàll woowu. Gis nga lii di xew Touba, baatin du ko réglé, dara du ko réglé, effort moo koy réglé, te loolu état du Sénégal la war. Dëkk boo xam ni wax nañu mooy ñaareelu capital, mooy dëkk bi gën a mag ci réew mi, mooy dëkk bi ëpp population, te waa Touba ak Bawal Bawal ku leen xam xam ne ci jàmbaar ak nangoo liggéey. Lépp lu Sénégal di woote ci lu baax pour développer adduna bi ak développer Sénégal, waa Touba kenn du leen ci man. Du élection, du commerce, du jàng alxuraan, du jaamu yàlla, du jàmm, du dara. Lépp lu mën a doon, Touba ñu ngi bay seen waar ba ma sëkk. Inondation bi am Touba nag, bu màggal Touba ñëwee, ñi fay ñëw am ay jafe-jafe ci wàllu transport, ci wàllu ndox, lépp lépp lu mën a doon, état du Sénégal la ñuy teg tuuma ji. État bi na jóg taxawu askanu Touba, fexe ba mbedd ya ak ndox ya fa am, mu def tout, déployer ay moyens pour génnee ko ci. Ndax màggal gi jàll barki démb, wax nañu état bi gana na ci alal yu bari. Bu jëloon benn 10 milliards def ko Touba wala benn 5 milliards, li ëpp ci Touba bu saafara wut la ci ëpp dana deñ. At mu ne war nañoo mën a def tout pour génnee benn jafe-jafe. Askanu Touba dañoo sonn sonn koo xam ni xamuñu seen coono boobu fuñ koy waxee ji. État nag donte mi ngi liggéey, waaye war naa mën a góorgóorlu ba dëkk bu mel ni Touba, bu ko deful ngir dara, mu def ko ngir sëñ Touba, wala mu def ko ngir sëñ Muntaxa mi nga xam ni heure bu ñu dikkee mu accueillir leen, dalal leen, ñaanal leen, teg leen ci aw yoon. War nañoo rus sëñ Muntaxa ba dëkkam bee lépp lu mu fa bëgg mu am. Damaa jëlale ay sëñ Touba keneen ak keneen, waaye war nañoo xool ci sëñ Muntaxa ba dëkk bu sëñ Muntaxa nekk di fa yeewoo rek warta mën am benn jafe-jafe ci wàllu am ndox mu ñuy naan, ci wàllu courant, ci wàllu tali yu baaxul, ci wàllu yoon yoo xam ne dafa taa. Touba li wër jumaa ji, Daaru Xudóos ak yeneen quartier yi, lépp ndoxum kese la. Kenn kenn mënu koo dindi lu dul ba ki nga xam ni moom lañ dénk loolu. Kon président de la République ak gouvernement bi yëpp ak ministre bi yor wàll woowu na déployer ay moyens jiima dindi askan Touba ci ay jafe-jafe. Image yi gën a ñaaw ci Sénégal mooy nga gis Touba ni waa Touba di loroo ci ndox mi, ñii di génn seeni kër, ñii di ñàkk seen bakkan, ñii di yàqule seeni bagage, nga jàkkaarloog sa matériel muy yàqu te mënoo ci dara, te jamono neexul. Kon état bi na déployer ay moyens dem dimbali waa Touba, aajo woo nañ ko trop trop.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Vidéo bi de, di olof di wax rek, yedd yërëma ko gën mi ngoog. Des fois day am ñoo xamante ni du jar sax nga yedd leen, nga yërëm leen moom moo gën, ndax boo leen yeddee tamit du jur benn njëriñ mi ngoog. Ndax ñoom seen jëm bopp xam nañ ne état bi du fautif, déedéet. Ñoom seen jëm bopp ñoom ñooy fautif, ndax état mënul lépp, te tamit état nekkul pour benn dëkk rek, déedéet. État askan wi yëpp la fi toogal. Léegi nag yéen seen jëm bopp, su fekkee ne da ngeen a nekk ci benn dëkk te yéen ngeen mën koo defaral seen bopp, loo leen ciy xaar état? Lan ngeen ciy xaar état? Te kenn du wax ne yéen mënoo leen ko abadan, waaye alal jafay dugg, arnaque bi ngeen di arnaqué taalibe yi, loolu ci seeni soxla bopp la dem, waaye demul ci askan wi. Loolu moom mooy wax ji. Ñaata ci ay millions wala ay milliards chaque année la ñuy faral di wane, di ko wane naan ay addiya la, ay nangam la, ay nangam la, ay nangam la. Loolu anam fan lañ ko def? Te beneen bi, balaa ngay ñëw fii nii naan da ngay tabax ay jumaa joo xam ne da ngeen koy puukarewoo, boo xamante da ngeen koy puukarewoo, def ci milliards yu bare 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 bare. Léegi loolu xajuloon foofu noonu. Moo tax keroog ñooñu duggoon fii di wax vidéo boobu ñu fi dugaloon, ñoom ñuy wax naan ay jumaa yu bari yeeg jàkka yu bari yeeg yu demee noonu, tabax ko ay société. Ñoom ñii lañ ko war a wax nag, ñoom ñii la ñu war a wax seen jumaa ju mag ji nga xamante ni du mës a pare, ak bi nekk fii Dakar nga xamante ni ay milliards et milliards lañ ci dugal. Lan moo tax defuñu ko ci soxla askan wi wala ci inondation bi wala ci ay société wala yeneen ak yeneen? Dañuy caaxaan rek. Moo tax tey gis naa ci benn Live boo xamante ni ñoom ñoo ko organisé woon, am kenn ku dugg ci ñoom nag di leen wax dëgg, ne leen sëriñ si dañoo war a génn xool li xew ci dëkk bi, gis li xew, ndax su ko defee ñoom ñu def ci seeni ñaq, ah moo gën taalibe yi di kalangaatu ay dërëm dërëm, ñaar dërëm ñaar dërëm, junni, te du mën a faj seen soxla boobu noonu. Ñoom seen jëm bopp. Après waa ji bi muy wax loolu, maa ngi gis ñeneen ci live bi naan ko yow xamadi nga de, sëriñ bi ngay wax ñu génn ko mu xool dëkk bi, ah di ko wax loolu, ne ko ñun taalibe yi ñun ñoo ko war a def ak yu demee noonu. Bu fekkee ne si sëriñ moo la ëpp alal nag waru ko def, ñu caaxaan rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen di leen ziar, xiyaakum la bayaakum. Abu Jamil, xayaaka rabbi. Kii di wax nii day am na lum tëb de. Waaw, dëkk boobu kenn mënu leen ci jàng alquran, liggéey nangam ak nangam, mais shirk bi nag, bokkaale bi tamit kenn mënu leen ci de. Xam ñoom dañuy tëb. Ah, bu mu tëb sëñ bi, bu mu tëb. Bokkaale bi na ci wax rek. Bokkaale moom wax dëgg Yàlla moom Sénégal moom foofu la ëppee. Bokkaale bi moom dëkk boobu mooy dëkk bi fu ëpp bokkaale. Te it xew-xew bi daa boobu sëñ bi saa yu ñëwee rek moom dangay gis ni rek musiba yi dafa faral di dajo. Ñoom dañ dul yeewu. Yàlla nee na chaque jour ma jox leen ñaari misaal, ñaari misaal dinaa leen koy jox chaque année. Dinaa ko jox marran aw marrateeni, waaye ñu bari ci nit ñi rek dañuy dëgër bopp. Misaal yi ay nii sëñ bi, nit ñi dañuy dellu ginnaaw, la'allahum yarji'un. Ah, xew-xew bi daay bu ñëwee rek Yàlla wan leen boppam. Waaw, xam nga lii fitna dëgg la, fitna dëgg la. Fal yaxdar alladina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Lii ku ko mën a génne ci fitna waay. Ah, ñoom dañ dul am xel rek, mais lii chaque année lii day ñëw, chaque année day ñëw. Saa yu xew-xew bidaa bi jege see wala mu jàll rek yu mel nii day ñëw, sonal leen witti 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 witti. Sénégal daanaka ñoom ngay gën a yërëm ñoom ñii. Te lii chaque année la, te ñoom duñu am xel dellu gannaaw. Dañ bàyyi bis bidaa bi sëñ bi, bis bidaa bi nañ ko gas ba mu xóot ñu suul ko ci suuf, te wéetal suñu Boroom subhaanahu wa taala, te bàyyi bokkaale. Bokkaale bi nekk foofu dafa ëpp, dafa ëpp trop waay. Sëñ bi nii nañ ci wax. Maa ngi ko dégg nag mu ni lii du mbirum baatin. Yàlla buur. Wallahi anna al quwwata lillahi jamia, inna al izzata lillahi jamia, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, wallahu ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar. Mi ngoog, allahu xaaliq kulli shay'in, moom borom asamaan ak suuf. Waaw, mi ngoog. Waaw, subhanallah. Mi ngoog. Waaw, kooku la gaa yi di sabale. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard, sabbaha lillah. Yusabbihu ra'd bi hamdihi wal malaikatu min xiifatihi. Subhanallah. Kooku borom asamaan suuf sëñ bi, kooku lañ war a jaamu, wéetal ko, topp ndigleem, bàyyi tereem, jaamu ko. Mi ngoog, wakkilu ci moom, yaakaar ko, gëm ko, wóolu ko, ragal ko, tiit ko. Mi ngi noonu, moom borom asamaan suuf, di ko ñaan nag. Mi ngoog, ku dul moom du dara, du tus. Moom borom asamaan suuf dong mooy Yàlla de. Nee na nag lii baatin du ko réglé. Kon baax na. Comme que xam ngeen ni ñii ngeen di ba gaa yooyu nekk ci bàmmeel yi ngeen leen jaamu, ñoom duñu dara. Ay nit lañu woon ba ñuy dund, léegi faatu nañu, ay suuf lañu, ñoom seen bopp sax dañ ko ñàkk. Nit ñi yeewu jot na, ana xel yi? Waaw, léegi ngeen yeewu de moom. Comme que yaa ngi naan mbiri baatin du ko réglé. Xam nga du ko réglé moos. Waaw, du ko réglé moos sëñ bi. Waaw, du ko réglé, du ko réglé. Koo xam ni yaa ngi koy jaamu mu nekk ci bàmmeel bi, nga ne mooy defar sa alaxira, mooy réglé sa alaxira, te yow moom mi ngi nii di loru ci àdduna, mënulul boppam dara. Mi ngi nii, ndox maa ngi nii, te ndox moom benn soldat dong la de. Benn Yàlla dafa bari ay soldat, ndox benn dong la ci. Yow benn soldat dong mi ngi ñëw lakkal la witti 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 witti, mënuloo ko dara dara da chaque année nii lay def. Allahu akbar. Ay waji de. Waaw, moo tax ku bàyyi sunna da ngay sonn. Waaw, ku bàyyi sunna da ngay sonn sëñ bi. Yàlla Yàlla musal ci bàyyi sunna quoi. Sax arxaanu sunna, xiyaakum laa bayyaakum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daaru Sunna, maa ngi nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm, ñëpp sutura. Yow yal na Yàlla def ñu, defal ñëpp sutura, defal ñu jàmm, defal ñu sutura, def mboolem nangu ñu suñu jàmm Yàlla lu ñu tuuti tuuti Jégal ñu suñu bàkkaar lu mu rëy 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 ci yërmandeem, ci magayam doon ci munam. Yàlla am na ko, mun na ko, yàlla nañu ko la defal, defar ko mbool. Man na suma way Gambien lay wax, parce que ñoom dañ ne moom mooy Yàlla bu bind jaam yi, moom mooy seen Yàlla bu bind jaam yi, seen Yàlla bu bind seen jaam yi, ñoom ñu leen bind. Kon seen Yàlla bi ñàkk na solo de, ñàkk na njëriñ, xamalu leen benn njëriñ, parce que bu leen amaloon njëriñ dëkkam du taaye ndox. Gi nga nit kàddu balaa nga koy yëkkati danga ko war a seetlu. Yàlla du morom, Yàlla du morom, Yàlla borom la. Yàlla moo ñu bind ñu ñëpp, lu ko soob lay def te kenn mun ci dara. Kullan yusibana illa ma kataba lana wa huwa mawlana. Yàlla lu mu wax ci nit ki amut keneen ku ko mën a teggi. Donc li Yàlla daf la di won ne li ngeen di puukareew, diw mooy diw, diw du daa du tuus, du naada, du rien, du tuus. Nit comme ñuñ la, amul dara lu mu yóbbale. Bu munoon kay ni kon te kam du taa ndox. Mais il faut arrêter seen waxi ngelaw, millions yi ngeen di saaku xaalis bi ñooy boros, duñ ko jël ñu sotti ko ci li ñu réglé seen fekk duñ ñëw oote. Ana xaalis ba? Ana xaalis bu ñoom bu ñu recevoir? Ana xaalis bu ñu recevoir? Anamu? Yàlla lépp lu mu def am lu tax mu def ko de. Yàlla dafa li woon ne xaalis bi ngeen di jot, réglé leen seen dëkk bi. Te fii Europe da ngay gis dëkk yoo xam ne ñoom ñooy réglé seen problème dëkk. Ñu ngi nii suñ dëkk, suñ dëkk bi ñoo bëggee jënd poti kii lampe solaire di ko def si dëkk bi. Xaaruñ ci état de dëgg ga am na kii lampe, waaye dañ def lampe solaire di ko teg ay place yoo xam ne parce que dañu bëgg lu ñu réglé ñu suñ dëkk. Xaaruñ ci loolu, xaaruñ ci état de. État nag bu ñëwee fekk si salli ala Muhammad, bu ñëwee fekk si salli ala Muhammad. Waaye yenn yi naka waxi naka sakanday nañ ko bàyyi seen way mbocco mbocco ak waxi dof yi mbempeng nañ trop.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Imam Malik, man li ma gën a jaaxal ci ñoom mooy xoolal bu ñu soxlaa état bi dañuy taxaw di ko woode ne ko yow yaa war a def lii, yaa war a def laa, ah. Te xoolal suñu bëggee féeteerlu la ñuy féeteerlu de, te du ñoom ñoo féeteerlu ba kenn du fa jàngale français foofu noonu. Naka noonu tamit ñu tere fa naan ay élection daf du fa am. Beneen bi tamit ñu jékki-jékki naan dañuy bàkkoo ne fii titre foncier la, sëñ bee ko moom. Waaw, sëñ bee ko moom, sëñ bi du ko defaral boppam. Waaw,